Koy préparer ak contentement parce que nii ñu ngi ci organisation bi, gars yi ñu ngi ci installation yi, jeunesse bi ñu ngi fi, fans club Bamba Dieng bi ñu ngi fi, famille ñu ngi fi.
Benn satisfaction boo xam ne c'est personnel quoi, parce que aussi day nekk loo xam ne sa rêve boo amoon la. Peut-être ñu gis ne Bamba ñëw na di la ko réaliser. Aussi c'est un rêve boo xam ne vraiment ñun ñëpp, ndax boo xoolee ñoom Samba, ñoom Moussa, ñëpp ñëpp amoon nañ rêve boobu, Bamba réaliser na ko. Mais aussi mu koy réaliser si façon bi nga xam ne façon bu jéggi dayoo la.
Jurbel yëpp fii la ñu ñëw seeraan si ko, jëmmal ko bu baax a baax a baax.
Ñoo ñëw fii pour organiser benn fan zone boo xam ne dañuy soutenir suñu frère, suñu fierté muy Bamba Dieng, di si ànd ak le mouvement Diourbel d'abord et le président Pape Thiam.
Moom lu ñu yàgg di ñaan la, parce que ñun amuñu leen lu dul Jurbel. Tey benn doomu Jurbel bu fi jógee dem du teewal Sénégal, loolu wax dëgg Yàlla fierté la daal. Ñun ñëpp dañoo war a ànd ñaanal ko suñu borom may ko ndam.
Yàlla ko Yàlla may mu gën a avancer, parce que il fait les choses ni ñu ko soxlaa ñun. Te lu gën a am solo mooy nit la koo xam ne aussi dafa nekk ci équipe nationale bi di wane ne bëgg-bëggam, di wane engagement am, et puis di wane Pastef am quoi.
Di ko ñaanal nag fu mu jëm suñu borom defal ko tawfeex ba liñ koy ñaanal mu jot ci daal ci kaye rek, suñu borom defal ko wër gu yaram.
En plus mu nekk premier jour boo xam ne moom la moo nekk Diourbel, nit ñi dem di ko seetaan yi, parce que dama ko faral di wax chaque jour, wax naa ko róor mi ma toogal, man dem naa seetaan match équipe nationale, ñu ne ma amu leen fi joueur effectivement si porte bi. Kon tey je pense que réponse boobu noonu Bamba ànd nañu.
Ay xel que ni ñun ñëpp ñu ngi si ginnaaw, ñu ngi koy soutenir. Moom tamit na def lu mu mën, macha Allah, jàmbaar la, gaynde la, mais lu mu doon def benn na ko yokk fukk, parce que tey moom gis nañ taxawaay bi kenn depuis waajal bi ba tey koo wax Bamba Bamba Bamba, te dañoo am yaakaar ci moom.
Tout Diourbel ñu ngi derrière Bamba, et puis suñ jógee Diourbel, Sénégal bi yëpp ñu ngi seen gannaaw. Mais moom dafa nekk cas bu spécifique, mooy Bamba dafay footballal Sénégal, mais day footballal Diourbel. Ndax boo xoolee tey njaarim bi yëpp tey amul koo xam ne tey taxaw nga pour yéene woo Bamba Dieng. Je pense que loolu aussi Yàlla na ko fekk fële ba nga xam ne dina nekk loo xam ne dina oyof lool si match bi. Je pense que loolu laa koy lancé, di ko wax ne ko aussi comme nawoon fa woon rek, parce que ñu ngi saluer aussi Bamba ñeme bi mu ñemee, loolu dafa am solo, parce que football ak cadre yooyu nga ñemee jël engagement yombul.
Lépp lu mu doon def rek mu yokk ko bu baax a baax, gën a góorgóorlu, yokk jom daal, suñu borom dimbal ko, kattanal ko, may ko ndam incha Allah.
Góorgóorlu jàpp te xam ne doomu Njaareem la, waa Njaareem yëpp jóg nañ taxaw jàppale Bamba Dieng, di ko soutenir, di ko jàppale ngir mu gën a dem ci kanam. Ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla suñ borom lafal ko cat.
Yàlla nañu suñ borom bi may ndam lu sedd guy, ah ñu féete victoire bi, parce que vraiment namm nañ ko lool sax. Man mosuma koo gis, mosuma koo laal.
Engagement bi, ñeme bi ak volonté bi ak volume de jeu bi mu andi, je pense que loolu aussi ñu ngi koy xaar si Bamba te et puis Yàlla na ko Yàlla mot.
Il y aura beaucoup de surprises incha Allah, li si kanam rawuli bët. Rendez-vous à partir de 17h30 incha Allah, ñu ñëw wàcc fii nii def ambiance avant match bi di commencer, su jeexee ñu ritamale ko jëmale fajar. Kontaan nañ si le président Pape Thiam, parce que lii mu def nii nekkul lu ndaw quoi, ñëw pour jàppale son frère, di wax ni le mouvement Diourbel d'abord ca kaw ca kanam, ànd seeg jeunesse bi yëpp tamit di leen remercier bu baax a baax, parce que lépp ñoom la, macha Allah, mention spéciale à ñoom.
Supporter gaynde yi, ànd ak ñoom di leen encouragé ndax ndam li ñëw Sénégal, loolu rek moo ñu ñor. Buñ sañoon daal coupe bu ñëw, coupe bi daal lañ soxla.